Salaamaaleykum nga, maa ngi leen nuyu, leen ziar, di la fàttali ni man la Pape Mor Lo ci canal Galsen Tube, ci seen cours comment gagner de l'argent sur YouTube. Naka ngeen di def bay gagner xaalis ci YouTube? Secret yépp yi ngeen xam ne war ngeen ko xam pour gagner xaalis ci YouTube, dinañ leen ko wax fii ci canal bi. Su fekkee nag canal bi abonné nga ba pare, vidéo yi ñuy def dee ko partager ci réseaux sociaux yëpp pour ñeneen mën si jot di si jëriñu. Fekkee nag yaa ngi may seetaan te abonné ko, c'est très simple: da ngay dem ci suufu vidéo. Boo demee suufu vidéo bi, am na bouton bu xonk bu fa nekk bu ñu bind s'abonner, moom ngay cliquer. Soo paree, am na cloche buy feeñ, nga cliquer cloche bi, ñetti cloche génn, nga cliquer bi ci kaw muy cloche notification. Su fekkee xamoo nu ñu koy defee, nga xool nii la teg teg waa ngay def, da ngay cloche, ngay cliquer ci abonné, soo paree dem cliquer ci cloche notification bi. Vidéo tey bi nag day ñëw ci sept secrets yoo xamante ni mën ngeen ko def pour seen ay abonné di yokk nànk-nànk naturellement. Waxuma nag, waxuma la secret xam da nga koy def rek abonné yi boum rek nga am 1000 abonné wala 2000. Non, non, parce que ay abonné yu normal dafay ànd ak temps bi. Da ngay def ay vidéo yu baax di am, ngay dugal ko di am benn abonné, ñaari abonné, ñetti abonné, ñeenti abonné. Chaque jour abonné yi di yokk, chaque jour ngay dugal ay vidéo, chaque jour vidéo di yokk, abonné yi di yokk. Canal yi la gën a mag ci canal yi, soo demoon, ñu bëri nag duñ ko def, mais boo duggatee ci canal, da ngay cliquer vidéo, fi vidéo yi nekk, nga cliquer vidéo, ngay wàcc di défiler, di wàcc, di wàcc ba mu dem ci vidéo bi mu njëkk a dugal ci canal bi. En général boo xoolee da ngay gis vues lu bari. Te boo ñëwee ci vidéo bi nit, bu fekkee canal woon am na 2 ans, 3 ans, 4 ans, vidéo bi nit ki nit mujjee dugal, toujours nga gis am ay vues yu bëri, nga xam abonné yi day bëri. Loolu lu ko waral mooy booy soo def canal, doo am ay abonné, doo am ay vues. Mais plus ngay dugal ay vidéo, plus nit ñi di la xam, plus nit ñi di gën a seetaan say vidéo, plus nit ñi di gën a abonné sa canal. Moo tax de manière rationnelle YouTube day détecter canal bi normal na selon vues yi day yokk chaque jour, abonné yi di yokk chaque jour, ba nga am ba ngay atteindre abonné yi nga xam ni day bëri. Waaye ñu bëri na dañuy bëgg ubbi canal tey, bëgg am ay abonné yu bëri tey, moo leen di dugal ci échange d'abonnés, moo leen di dugal ci jënd ay abonné ci internet, te loolu baaxul, dafay saboter sa référencement ci ay vidéo. Voilà, parce que loolu YouTube seen système bi ñu def day détecter yooyu, di day tax sa vidéo yi dafay bloqué quoi. Léegi li ma lay conseiller mooy sept secret yoo xam ni naa la ko wax ci vidéo bi léegi-léegi. Su ma arrêté, ñu dem ci ordinateur moom la muy sept secret yoo xamante ni dafay yokk say abonné naturellement, normalement, logiquement, te ñu bëri duñ ko def ci seen vidéo yi. Am na ñoo xam dañuy def canal yoo xam ne canal comédie la, wala canal yoo xam ne ay affaire buzz lay def, yu xew lu xew jamono ñu dugal ko. Des fois seen abonné yi gaaw a màgg, waaye canal yooyu am na inconvénient. Inconvénient yi dinaa leen ko expliquer ci beneen vidéo incha Allah. Mais comme vidéo tey bi nag, nan ngeen def bay am ay abonné naturellement, moom laa leen di wax. Naa leen fi jox daal sept secret yoo xam ne bu ngeen koy appliquer, seen ay abonné dina yokk normalement ci rythme boo xam ne rythme bu ànd ak seen canal la. Ba bu ngeen amee 1000 abonnés, automatiquement AdSense dina leen accordé, ngeen mën a commencer def ay publicité, mën a commencer di gagner. Ak yeneen secret yoo xam ne dinaa leen ko wax fur et à mesure ñuy dem benn par benn, fur et à mesure suñu temps di ñu ko may ñu def ay vidéo, dinañ ko dugalal pour ngeen xam vidéo yooyu tamit nan ngeen koy defaree ba muy am optimisation yu baax, ba YouTube di ko dugal ci ay suggestion de vidéo, maanaam kenn seetaan ne vidéo, ñu ni sa vidéo à côté, bu ko paree ci bopp seetaan sa bos. Loolu yëpp na ngay def ba mu yomb say vidéo. Ak na ngay def nag ba boo ak buñ boo demee ba defar benn canal ba dem na bay gagné tuuti xaalis, système buy dox da nga koy multiplier. Noonu la ñuy gagné lu bëri ci YouTube. Maanaam boo defee benn système, nga si yow yaa ngi defal canal, canal bi mi ngi dem, yaa ngi dem bay gagné par exemple 25 000 wala 50 000 par weer, ba nga gagné 250 000, sa canal boobu ngay multiplier par beneen, ba def beneen canal. Li nga liggéey yëpp nga fexe ko liggéey bam balaa ngay dem 5 ans di nga commencé am ay 200 000, 300 000 ci YouTube, te mu nekk liggéey boo xam ne liggéey la boo xam ne du laaj yenn métit yooyu. Waaw, su ko defee ñi nga xam ne au delà de ça bëgg nañ ci gagné ay millions nag, loolu après am na lu ñu leen réserver loo xam ne moom après incha Allah fii ak décembre dinañ leen ko annoncé. Voilà, ñi nga xam ne nag moom dañoo bëgg nekk ay youtubeur kase lañ bëgg a def seen métier ba si di gagné salaire boo xam ne bu digne la, di si dund comme fonctionnaire. Loolu après ci kanam am na beneen programme boo xam ne dinañ ko defar. Ñoo ngi nekk di ko xalaat, di ko togg, parce que nan lañ koy structurer ba mu méngoo ak Sénégalais yi, li nga xam ne noonu ba mu méngoo ak Sénégal, nan lañ ko mën a jëlee information adapté ko. Parce que lu ci bëri affaire YouTube, xam nga tubaab yi ñoo ko créé. Am na yoo xam ne boo ko jëlee teg teg noonu rek indi ko ci marché bi fii, du dox. Moo tax lu su nekk dañ koy jéem xool nu ñu koy méngale ak réalité fii ak nit ñi, nan lañ ko mën a déggee, mën ko appliquer facilement, nga xam ne day yomb, résultat yi yëpp dañ koy mën a am facilement.
Moo tax incha Allah rabi loolu yëpp dinañ si ñëw avec le temps, ñu bañ a yàkkamte rek, parce que lu si nekk dañ ko bëgg a def nga xam ni day nekk lu wóor, lu sûr. Ku jot information da nga xam ne lii information bi information de qualité la, te boo ko appliqué da ngay gis ni li ñuy wax effectivement noonu la demee. Waaw, moo tax kon ñu dem ci ordinateur bi wax leen secret yi nga xamante ni moom ngay def soo bëggee di am ay abonné naturellement, mu ànd ak sa logique vidéo. Ok, kon ñu dem ci ordinateur bi. Waaw gars yi, comme ni ma leen ko waxee sànq rek, tey dañuy ñëw nag ci sept secret yoo xamante ni bu ngeen ko appliqué seen ay vidéo ak seen ay canal, day tax seen i ay abonné di yokk, seen ay vues day yokk, abonné di yokk, parce que abonné yi yokk mooy vues yokk, vues yokk mooy abonné yi yokk. Sept secret yooyu, bi si njëkk lan la? Intro. Booy def vidéo, man boo xoolee sama ay vidéo du ma si def intro. Léegi intro bi, au lieu comme ni ñu ko doon xamee bu njëkk ba, ñu bëri noonu la ñu def, dañuy teg ay musique teng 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 teng, wane canal bi, def ay bind, soog a wax bi soog a ñëw, comprendre nga, soog a indi léegi li ngay expliquer. Même bu su ma la jàppaloon vidéo ak canal Asfiyahi bi, nga gis dañ koy def, dañuy def intro après soog a ñëw. Mais loolu ay quelques minutes yooyu perte la foofu yoo xam ni yow nit ki bu cliquer vidéo en général, bu cliquer rek, li mu lire ci vidéo bi en général, secret YouTube nga ko wax, comment créer un écran de fin ou outro en wolof. Dafa bëgg bu cliquer rek nga commencé ko wax yow nan la ñuy defaree lii nga wax nii. Yow yaa ko wax nan la ñuy defar écran de fin, dafa cliquer, dafa bëgg nga wax ko loolu. Moo tax intro boo xoolee amul importance noonu. Li ko ëpp importance mooy place intro bi nga demandé fi nit ki, mooy secret bu njëkk bi. Secret bu njëkk bi nga jàpp ko mooy sa vidéo bu commencé rek, boo nuyoo nit ki rek, automatiquement nga demandé ko su fekkee abonné gul ci sa canal, mu abonné ci sa canal. Mooy tax vidéo yi nga xam ni da nga koy def yépp mu mën koy am facilement ci canal bi. Te noonu lay demee effectivement, bu abonné day tax lu vidéo boo dugal moom dañ ko koy envoyé. Loolu il faut nga wax ko mu leer ci boppam avant ngay dem. Comme ça nga soo abonné gul rek, automatiquement mën na dem abonné ci. Su fekkee abonné na pare, mu xaar après yow nga expliquer vidéo day pour lan la, après mu seetaan. Mooy noté leen ko, bu njëkk bi mooy au lieu ngay def intro, remplacer ko ak nuyoo, wax demande nit ki mu abonné ci canal bi avant ngay commencer lépp looy def. Voilà. Léegi bu ñëwee ci deuxième point bi, deuxième point bi mooy miniature. Miniature mooy yii ngeen di gis nii, photo bi ngay gis miniature la. Lii gis nga miniature nga, bu ñu wanee leneen mooy feeñ ci biir. Ñi nga miniature, ñi nga leneen mooy nekk ci biir, mais photo bi ñu def ci couverture bi ci kaw, boo dugal di nga ouverture compte Gmail et YouTube, comment gagner de l'argent sur YouTube. Gis nga loolu laa def nii, automatiquement boo duggee rek day leer sa bopp. Xam nga man ci lii laay wax, comment gagner la, ngay ubbee compte Gmail ak na ngay ubbee compte YouTube ak nan ngay gagner xaalis ci YouTube sans nga cliquer vidéo. Boo ñëwee même li ma def fii, ñu nga ouverture compte Gmail et YouTube, gagner l'argent sur YouTube. Voilà, automatiquement da ngay xam loolu mooy miniature. Miniature tamit dafa am importance trop, parce que nit ñi bu ñu gisee yow da ngay miniature yi ngay def, li nga ciy expliquer moom, après bu ñu duggee ci vidéo bi dañu gis moom nga ciy expliquer. Loolu daf leen di pousse ñuy abonné ci sa canal, parce que dañuy canal bu sérieux la. Kon jàpp leen ko, deuxième point bi mooy ngay def ay miniature yoo xam ne day expliquer lan moo nekk ci biir vidéo bi. Am nit ki avant muy cliquer xam na li nekk ci biir vidéo bi, su cliquer loolu la ciy fekk. Te nga def miniature toujours, nga def miniature yoo xam tam day expliquer li nekk ci biir vidéo. Miniature bu ci nax nit ñi, def miniature bi comment gagner 1 million de nangam, mu dugg ci biir vidéo bi waxoo dara lu jëm ci loolu. Loolu day tax nit ki même bu dee daa abonné woon soogu dugg te mu désabonné sa canal, loolu baaxul. Ngeen respecté loolu. Muy deuxième point bi, muy miniature yu jaar yoon yu ànd ak vidéo bi nga xam ni moom nga dugal. Bu ñëwee ci troisième point bi mooy titre bi. Titre yi ngay def ci vidéo yi, voilà, mooy boo ñëwee ni titre bi, voilà, boo xoolee titre bi toujours ni nga koy bindee def ci am solo, parce que vidéo bi li ci nekk nga def ci miniature bi ak titre bi. Titre bi li gën mooy doo jël miniature bi li nga ci def comme nii ma def nii. Voilà, ni ma def nii, li ma bind fii ouverture compte Gmail, xam moom laa jël teg te def ko titre vidéo bi. Mais li gën mooy nga def ko titre vidéo bi nekk loo xam dafa war a gudd, du xaj ci fi nga ko war a def titre, parce que YouTube boo defee titre bu gàtt moo ko gënal bu gudd. Nga def commencement message fii, nga complété message bi fii. Voilà, nga xam ne titre bi ak miniature bi boo leen boolee mooy nekk titre vidéo bi. Voilà, nga xam da ngay commencer fii affaire bi, tënk ko rek pour mu leer ci bopp nit ñi. Léegi boo ñëwee fii nag nga xaw ko gën a détaillé tout pour nit ki comprendre, mais bu duggee toujours nag li nga wax fii na ko fekk. Voilà, mais titre bi tam dafa am importance trop, mooy ni nga koy bindee, parce que tamit nga bind ko ay majuscule kese comme ni vidéo bi ma leen woon noonu, gis nga noonu laa ko def. Nga bind ko ay majuscule clé kese wala nga bind ko ay minuscule kese, Nga jaxase ko moo ëpp lu ko moo ëpp rétention. Maanaam nit ki suy lire benn ñaari vidéo yoo xam ñoo bokk, benn bi ñu bind ko majuscule ba mu egg, benn bi ñu bind ko minuscule ba mu egg, bi ñu bind majuscule en général moom lay am tendance su cliquer, parce que bind yi bu dijjee boobu mooy gën a attirer nit ki pour mu cliquer ko. Su fekkee ñaari titre yi dafa gis ñaari vidéo xam ñoo bokk titre teg teg, bi ñu bind majuscule ba moytul moom lay cliquer te du xam sax lu tax, parce que mooy gën a attirer. Su fekkee nag trois vidéo la, bii ñu bind ko majuscule, bii ñu bind ko minuscule, benn bi ñu jaxase ci comme nii ay majuscule ak ay minuscule, nit ki bii mooy koy gën a attirer. Bi ñu jaxasee majuscule ak minuscule moo gën a attirer bët que bi nekk majuscule wala minuscule kese. Ba pare boole si nga def ay entre parenthèse, ay émoticône, affaire yooyu, day gis ne vidéo bi ci la information ëppee. Loolu affaire technique gu copywriting la yoo xam ni nit ki mën ay gestes yooyu nit di def la ci internet wala du ko def ci dundam, te en réalité sax du ko mën expliquer. Voilà, parce que neurolinguistique la quoi. Loolu neurolinguistique la loo xam ne la, maanaam tey système marketing la boo xam ni ñiy def SEO xam nañ ko, ñiy def copywriting xam nañ ko, ñiy def marketing tam dëgg xam nañ ko. Système marketing la boo xamante ni dafay defloo nit ki loo xam ni moom dina ko def, du xam lu tax mu def ko, parce que dañ lay attirer, pousse la ci benn affaire. Loolu nag système boobu ngay moom ngay utiliser pour def genre titre yi, titre yoo xam ne toujours day am loo xam ne daal ñaari titre bu ñu nduroo, bu ñu bokkee liñ ci bind mot par mot ñu bokk ko, yow ci sa biir titre nga def ci loo xam ne mooy gën a attirer attention que beneen titre bi. Voilà, loolu ngeen jàpp ko, mooy nga def titre yoo xam ni titre yi dafay génn ci loo bi te du bokk ak vidéo yu bari dañuy rangaloo. Yow sa vidéo titre am ak yeneen titre yi duñ nuroo, mu am daal loo xam ne touche personnel boo ci yokk boo xam ne duñ nuroo. Li cëpp baax na ci nga def ko ay majuscule, jaxase ay majuscule ak ay minuscule, ak da nga am partie ci titre boo xam ne da nga koy def entre parenthèse, wala nga def ko entre guillemets, wala nga def ko entre crochet, wala yu demee noonu. Comme fii ji ngay crochet laa ko def en wolof bi, gis nga dama ko def crochet. Voilà, ñi nga fii ma yokk ci benn émoticône, voilà, ak fii émoticône laa fi yokk. Loolu dafay tax vidéo bi dafay gën a tax mu am kii lu am importance la. Ngeen jàpp ko bu baax, titre vidéo bi ngeen jox ko solo bi nga xam ni moom ngeen jox miniature bi, muy titre bi nga fexe mu nekk titre boo xam ne pour ñu distinguer ko dafay yomb. Waaw, mooy troisième point bi. Léegi bu ñëwee ci quatrième secret bi, moom mooy écran de fin. Buy jeex, nit ki wax gi nga koy wax ne ko, comme exemple mi ngi mel ni seetaan na sa vidéo ba mu jeex, xam bu jeex rek jeex na, moom day dem ci beneen vidéo bu ko intéressé wala mu ñëw ci. Mi ngi mel ma seetaan bi ba mu jeex, ñi nga YouTube bii la ma indil à suivre. Su ma activé woon fii automatique, lecture automatique bi fii, su ma ko activé nii, su ma seetaan bi ba mu jeex, man du ma defaat dara, bii automatiquement mooy ñëw commencé daw. Su jeexee ba topp mooy ñëw, su jeexee bi topp mooy ñëw, noonu lay demee. Su man su ma ko rek désactivé nag, bii bu jeexee fa la yem, day arrêté. Léegi nag pour ñi nga xam dañoo def lecture automatique, suñu seetaanee vidéo ba mu jeex, wala tam moo xam defuñu ko, ñu bañ a seetaan sa bos ba mu jeex rek ñu jàll ci bi nekk à côté. Yow fooy jeexal da nga leen di demander da nga bëgg ñu abonné ci sa canal wala da nga bëgg ñu seetaan sa benn vidéo. Loolu écran de fin pour nit ki du jógee ci sa vidéo rek dem ci vidéo yi ko YouTube tegal à côté, mais bu jógee sa vidéo bi mu des nekk ci dugaat ci sa beneen vidéo yow, mooy écran de fin. Da nga ci fin bi ngay def loolu. Lépp lu jëm nag ci écran de fin, comme vidéo bi pour kii la, pour ay abonné la, li jëm ci écran de fin soo ko bëggee xam, c'est très simple. Flèche bi génn ci kaw nii, comme ni ma la ko waxee bi ma la waxoon sànq ni boo ci demee mooy flèche bi génnoon sànq. Bu génnee rek am na lien buy feeñ ci kaw, boo ko cliquer lépp lu jëm ci écran de fin ak niñ koy defaree expliquer leen la ko. Boo ci amee loo comprendre ci commentaire yi nga pose say question, après dinañ ci ñëwaat. Miniature tamit bi ma si tolloo waxuma la ko, mais def naa ci benn vidéo boo xam ne spécial ci miniature, ay njëriñam ak li tax nga war ko def. Moom tam lien bi feeñ nii nii, soo cliquer ci lien bi dina la yóbbu ci vidéo bi nga xam ne doon nañ def miniature. Mais nag da nga koy seetaan bi ba mu jeex, parce que sept secret lañ la wax, seetaanal boobu ba mu jeex moo tax ngay xam sept secret yépp, benn bu si ne lu mu aju. Voilà, bu jeexee après nga dem ci yooyu. Léegi dañuy ñëw comme niñ la ko waxee, quatrième secret bi mooy écran de fin, nga respecté ko. Voilà, cinquième secret bi mooy say vidéo nga fexe di ci def lu am valeur. Bul partager mukk ci say vidéo loo xam ni amulul ni ngay waxal valeur. Par exemple tey nga ubbi canal di ci def vidéo yoo xam ne intéressé wul nit ñi, ku ko seetaan rek naan ah day jàll ci ku seetaan sa vidéo 15 wala 20 secondes rek jàll na ci beneen vidéo. Loolu say abonné duñ mës a ñëw, parce que nit ñi bu ñu gisee ne bu ñu cliquer sa vidéo liñ fiy gis amalu leen importance, automatiquement dañuy jàll dem ci beneen vidéo. Moo tax toujours da nga war a fexe say vidéo Li nga ciy def mu amoon solo nit ñi, moo xam da ngay comédie, nga def comédie yu neex, comme ku bëgg comédie bu la jàppee te kii moom mën na comédie, même boo ko demandé wul mu abonné, dina dem ci suuf abonné. Rawatina nag bu fekkee da ngay demandé nit ñi abonné. Toujours bu leen ko fàtte, nit ñi booy def ay vidéo, nekkul nit ñi seetaan nañ sa vidéo dañuy abonné par la force. Yow yaa bëgg ñu abonné sa canal, da nga leen demandé ñuy abonné sa canal. Comme coûté wu leen dara, gratuitement la, ñu si ëpp dinañ abonné ci sa canal gratuitement. Bu leen ko fàtte, del joxe contenu bu am valeur, del sonn ci contenu yi ngay joxe, fexe mu nekk loo xam ne day indi, day am valeur ajoutée pour nit ñi, def leen di amal njëriñ. Loolu tam day yokku ay abonné. Muy cinquième secret bi. Léegi bu ñu jógee foofu, dañuy ñëw ci sixième secret bi. Sixième secret bi nag mooy partage. Say vidéo boo ko defee pare, dee ko partager ci réseaux sociaux yi, parce que léegi nit ñi ñu si gën a bëri ci Facebook, Instagram, Twitter ak yooyu yeneen yi si des, ci lañ ëpp lu ñu temps bu li ñuy ëpp ci seen temps. Léegi ci réseaux sociaux yi la ñuy nekk, donte sax moom baaxut, parce que perte temps réseaux sociaux yi, da nga ci war a nekk benn instant xool actualité beeg yi xew ak yooyu xam, après nga déconnecté wu nekk ci sa farata. Mais nag malheureusement demewul noonu. Réalité bi mooy nit ñi lépp ci seen temps léegi ci seen téléphone la ñuy sëgg, nekk ci réseaux sociaux yi. Moo tax tam am na solo trop vidéo yi boo ko defee, bul ko lu mu tuuti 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 ak loo yàkkamti yàkkamti, vidéo boo munti dugal ci YouTube ak vidéo yi ngay dugal lu munti bëri, même bu doonee nga yor chaîne télé, fexeel vidéo boo dugal nga partagé ko ci Facebook, partagé ko ci Twitter, partagé ko ci Instagram. Lu mu bon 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 bon, nga partagé ko ci ñett yi. Léegi nag yeneen réseau yi ci des yëpp, soo ci mënee am compte, même bu doon ba 10 wala 20 wala 30 réseau ki nu mu tudd sociaux, baax na, parce que day tax sa vidéo yi gën a tas rek, nit ñi di ko gën a gis. Bu ñu ko gënee gis, contenu bi intéressé na leen, bu tey da nga ne la ñu abonné, day ñëw sa canal abonné. Voilà, parce que bu vidéo bi du boo ko partage YouTube, ñu cliquer ko foofu, da leen indi. Nga partage ko ci Facebook, da leen di indi ci YouTube. Boo defee bu ñu seetaanee amal na solo, ñu abonné. Moo tax toujours bul fàtte loolu, vidéo boo munti def, loo yàkkamte yàkkamte, partage ko minimum ci ñetti réseaux sociaux yi nga xam ne mooy Facebook, Twitter, Instagram. Loo yàkkamte yàkkamte. Boo wooy cinq sixième point bi. Septième point bi nag mooy, xam nga secret bi nga buy xam ne mooy nag secret bi si gën a ëpp importance. Septième ak dernier point bi nag, comme ni leen ko waxee sànq, c'est très simple, mooy bi ci ëpp importance sax boo seetee ci wàllum gaaw. Léegi c'est très simple pour ñu dem direct au bi mooy voilà, comme ni ñu la ko waxee ci bloc note bi, mooy code bi. Code bi ngay yokk ci sa URL bu chaîne, ci sa lien boo xam ne mooy lien woo canal bi, moom nga ci yokk. Bu ko defee ku cliquer te lien canal bi, automatiquement au lieu muy dugg directement ci canal bi, comme ñu ñëw woon leen ko nii. Voilà, parce que lien canal moo ngi nii, votre chaîne. Voilà, votre chaîne mi ngi nii, lii mooy sa lien canal. Voilà, cela ça dépend nag ci nga abonné nga ñàkk abonné, ni nga koy gisee ci loolu lay dépendre. Mais lii mooy sa lien canal. Boo jëlee partie bi U bi ñëw indi ko ba W bi ci watu point d'interrogation bi, lii mooy sa ID. ID bi lii la, mooy code bi nga xam ni kenn ku nekk nduróole woo ko ak keneen. Code lii la, mooy espace bi. Lii moom kenn nduróole ko ak kenn. Ku nekk li am nga sa code bopp. Bi mooy sama canal, lii mooy code bi. Léegi su fekkee nag ce que li ñu leen wan ci bloc-notes bi muy tips bi, nan nga koy utiliser, c'est très simple pour am plus d'abonnés. Dañ la woon déjà li ngay def, après boo ko defee nan nga ko war a utiliser. Mooy da ngay ñëw fii, comme ni ñu la ko waxee, nga ñëw dugg nga fii, ñëw votre chaîne, nga cliquer votre chaîne. Léegi sa chaîne ubbeeku na, mi ngi nii, sa chaîne ubbeeku na. Di nga gis sa ID rek sépp ñëw feeñ. Nga ñëw fii ci lien bi, nga copier ko, nga def copie. Soo copier, après nga ñëw nga ubbi benn bloc note. Soo bee bloc note bi, nga coller fi li nga copier. Voilà, léegi lien boo xoolee, lien bi ñu copier ci YouTube bi nii, moom moo nekk nii, mooy lien bi. Léegi code bi nga xamante ni moom mooy subconfirmation, moom ngay jël nga remplacer ko ak lii. Voilà, view as subscribers, moom ngay jël nga remplacer ko ak sub confirmation. Jeex na, loolu dong la. Voilà, léegi da ngay ñëw nga fii lay point d'interrogation bi lay commencer, ci lay bokk, ci code bi la bokk. Point d'interrogation bi ngay clic, ngay teg, nga cliquer ba fii, nga def supprimer. Nga ñëw fii, nga copier lii yëpp, nga jël ko copier, nga ñëw fii nga coller ko fi. Léegi gis nga, xam nga am nga lien bi léegi moo gën a gudd. Nga jël lien bi yëpp nag, léegi nga copier ko, mi ngi nii, nga copier ko. Léegi moom message booy defati envoyé ay nit ay message ne leen dama bëgg ngeen abonné sama canal, lien baa ngi nii, lien bii nga fay def. Li tax moo ngi nii, li tax moo ngi nii. Ñi nga soo ubbee bu bees, ñu ñëw ñu cliquer ko fii. Par exemple mi ngi mel ni lien bi nga joxoon ko benn nit tey, mu cliquer ko, bu cliquer ko ni mu nii lay ubbee ko. Voilà. Ji nga kooku mënti cliquer nii lay ubbee ko. Waaw. Waaw, ba pause vidéo bay di wax parce que xaw ma ndax mi ngi leen di déranger wala. Voilà. Léegi su fekkoon nag defuma ci subconfirmation bi, ku ko cliquer fii automatiquement ngay dugg xool vidéo moo la intéressé, nga ñëw vidéo wala nga cliquer yi nga xool vidéo bi nga xam ne moom nga am importance nga cliquer ko, wala nga ñëw ne ma xool playlist yi, def na ay playlist yi nang nang nga ñëw, wala nga ñëw fii à propos xool chaîne bi pour lan la, lan lañ fi def, information nangam nangam. Voilà, xam nga loolu ngay def. Mais su fekkee nag da nga def comme système bi ma la nii, ku cliquer automatiquement avant fii di feeñ, message bii mooy ñëw ci kanamu écran bi, def écran bi mu xaw a flou, message bi ñëw en évidence. Léegi mu def ni confirmer l'abonnement à la chaîne. Êtes-vous sûr de vouloir vous abonner à Galsen Tube? Ndax wóor nañ da nga bëgg abonné ci Galsen Tube? Comme yow nit ki da nga ko envoyé message wax ko soo bëggee abonné sama canal, lien bi ngay cliquer ak canal bi ci nangam ak nangam lay wax, cliquer fii pour abonné sama canal. Xam déjà moom bi muy cliquer rek kon wax nga ko abonné sama canal, kon dafa cliquer pour abonné. Mais bu fekkee dafa cliquer ñëw tombe fii, bu noo abonnement bi dina feeñ fii rouge, mais leneen na ngi ci li fi nekk dafa bari. Bu dee nag da nga def code bi, loolu yëpp da koy nëbbu, feesal abonné bi, mu def ko en évidence. Comme da nga ko demandé mu abonné, mu cliquer gis ni nee nañ ko yow kat abonné la, abonné fii pour mën a continuer, day cliquer fii automatiquement mu abonné. Bu cliquer fii bouton bo confirmation bi ñëw mu confirmer. Xam nga comme sama canal la, gis nga mu demandé ma munoo abonné ci sa canal bopp, message boobu mooy ñëw. Mais bu doon dama dem jël canalu kaneen, exemple dinaa leen ko wan. Xolo bu fekkee beneen canal laa jël ma remplacer ko ak affaire boobu. Xaaral ma jël canal man vidéo yi génn sama kii, des fois ñu su bëri dama waaw xaaral comme kii moom abonné wu ma seen canal, sa affaire musique la, Akhlou Brick. Voilà, Akhlou Brick canal am moo ngi nii, gis nga lien canal am. Voilà, léegi lien bi laay copier ma def nii, parce que nga xam nga Akhlou Brick du sama canal, canalu jàmbur la. Gis nga boo xoolee Akhlou Brick TV officiel, gis nga bouton s'abonner baa ngi nii. Léegi bu dee ñoom dañoo bëgg envoyer ay message ay nit bëgguñu abonné, c'est très simple. Lien bi lañu bu doon ñoom dañu ñoo ñëw di ko copier fii, lien subscribers mooy boobu ma la doon wax dafay feeñ. Waane comme man du sama canal moom moo ko di nga ñoom luy feeñ mooy ID chaîne bi kese mooy feeñ. Mais bu dee yow nag da nga koy def comme ni ma la waxoon sànq lay demee. ID chaîne bi gis nga ko copier, lii ngay copier, wala nga copier code bi rek yokk ko fi directement. Voilà, code sub confirmation bi copier ko yokk ko fi directement, ana mu sax. Voilà, fii yokk ko directement daal di cliquer. Gis nga page Akhlou Brick bi changé na. Léegi indil na ma canal bi, mais nëbb na canal bi, ne ma léegi soo bëggee abonné ci Akhlou Brick muy confirmer abonnement mi ngi ne. Su fekkoon damay bëgg abonné tey, dama gis ci YouTube bi Akhlou Brick ne abonné na sama canal, ma cliquer, xam ma ñëw fi, xam damay continuer logiquement comme abonné lañ ma demandé, damay cliquer abonné, ma cliquer fii. Su ma cliquer nga automatiquement abonné na. Gis nga cloche notification yi ñettay génn. Su ma cliquer bii automatiquement ñoom vidéo bu ñu dugalati daf ma koy envoyé. Su ma bàyyee nii nag vidéo bu ñu dugal ci sama fil d'actualité ñëw, su ma defee nii seen vidéo bu ñu dugal duñu ma ko envoyé. Voilà, jeex na, abonné naa léegi, nekk naa abonné ci canal bi. Gis nga ma désabonné parce que man musique moom dégluwuma ko. Voilà, désabonné naa. Léegi fii tam même chose la, yi nga kuy ñëw sub confirmation noonu. Léegi nag lan mooy njëriñam? Mooy dafay mën a tax sub confirmation li mu lay jëriñ mooy day mën a tax nga am ay abonné yu bëri yoo xam dañuy jóge fépp, rawatina ci réseaux sociaux yi wala ci site internet. Par exemple mën nga déggu ci benn site internet, nga gis fa benn, nga seetaan fa benn vidéo wala nga lire article ci commentaire yi, nga dem commenter article bi wala vidéo ba pare nga def fa nag man maa ngi wax ci thème sàngam, su fekkee bëgg nga abonné sama canal pour di gis vidéo yu mel ni comme bii nga doon seetaan fii, cliquer ci lien bi. Ki cliquer lien boobu su ñëwee automatiquement bu duggee sa canal, au lieu muy ñëw directement nii ci canal pour gis affaire yi, sub confirmation mooy ñëw pour wan ko ni da ngaa war a abonné ba pare. Sub confirmation bu ñëwee nag mu abonné, soo ko mën dugg sa canal. Xam logiquement waaw moo nekk nii comme nii, jeex na, njëriñam loolu la. Léegi tam mun nga ko partager ci Facebook bi, mun nga partager WhatsApp, mun nga partager fu la neex ci plateforme yëpp yëpp mun nga ko partager. Mais koo ko partager rek Na ànd ak message nga demandé ko: dama bëgg nga abonné sama canal. Ce qui fait que bu cliquer ci lien bi, du dem ci vidéo, du dem fenn, mais day ñëw automatiquement ci sub confirmation bi, muy kii pop-up bu confirmation bi muy def en évidence pour mu abonné sa canal. Système bu efficace la. Voilà, bu leen ko tàyyal, del jéem leen ko def pour di ko def su ngeen di partager ay message ci Facebook bi, WhatsApp yooyu ngeen koy def, di demander nit ñi ñu abonné seen canal, di def système bi ma leen wax, di ngeen gis dina changer lu bëri quoi. Kon vidéo bi foofu lañ koy yemale, xam naa ba vidéo bii di ñëw. Waaw, comme li ñu leen ko wax, vidéo bii di ñëw dinañ wax ci li nga xamante ni say vidéo nag ngay def ba leen di positionner ci recherche yi. Nga xam ne par exemple tey sama vidéo, tey vidéo bi nga dugal, nga xam ne lii nga xam ne moom nga ci nga wax ci gagner comment gagner de l'argent sur internet en wolof, nga xam nit bu tàppe woon di recherche lu jëm ci loolu, comme benn affaire nu ñu koy defee en wolof ci gagner xaalis ci internet, nga fexe sa vidéo bokk ci vidéo yi nga xam ne mooy nekk ci kaw, ñooy jiitu ci kaw. Loolu nan nga koy defee? Nan ngay defee position bu baax say vidéo, di fexe toujours muy bokk ci vidéo yi xam ne YouTube da koy proposer nit ñi pour ñu koy cliquer? Vidéo bii di ñëw ci loolu lañ leen di wax. Waaw, secret yi nga xamante moom ngay def pour sa vidéo di YouTube di ko pousse muy jëm ci kaw, di ko gën a pousse muy jëm ci kaw, toujours muy gagner ay position. Su nekkoon par exemple 100e position, mu dem ba yàgg mu nekk 80e position, 70e position, 50e, 40e, ba yàgg mu nekk 10e, ba yàgg mu nekk ci première position, ba nga xamante ni ku cliquer lu jëm ci yow thème bi ngay yëngu rek, YouTube da koy indi automatiquement à côté say vidéo. Loolu su ngeen ko bëggee xam, vidéo bii di ñëw ci loolu lañ koy wax, incha Allahu rabbi. Kon maa ngi leen sant di leen gërëm ci seetaan bi ngeen doon seetaan. Jërëjëf. Waa gars yi, maa ngi leen sant di leen gërëm seetaan bi ngeen doon seetaan. Di la wax rek, c'est très simple: bu dee abonné ko, nga abonné ci canal bi comme nii ngay def rek, cliquer bouton s'abonner bi, boo paree notification yi. Bu fekkee tam vidéo bi jàpp nga ni tam am na solo, dinañ maa ngi lay ñaan nga partager ko ci Facebook, partager ko ci par say ami WhatsApp, ñi nga xam ni tam yaakaar nga mën nañoo ubbi canal YouTube mu intéressé leen. Bi passé nag defoon nañ benn vidéo. Vidéo bi ñu defoon moo ngi nekkoon ci li nga xamante ni mooy soo bëggee am 4000 heures de visualisation yi, 4000 heures yi. Bu fekkee daf la jafe te am nga 1000 abonnés ba pare, mais 4000 heures nekk sa problème, seetaanal vidéo bi, dina la expliquer nan ngay def ba 4000 heures yi yomb la. Ok, kon ñooy doo daje ba beneen vidéo bi di ñëw, incha Allahu rabbi. Di leen nuyu, di leen ziar, jërëjëf. Soo abonné gul, nga cliquer ci s'abonner bi ak ci cloche notification bi. Soo jógee ci loolu, nga partagé ko ci réseaux sociaux yi, moo xam Facebook wala sa WhatsApp wala sa Instagram wala ci Twitter bi, nga tweeté ko mu dem. Boo ci def baax na te du la coûter dara, te dina apporter vidéo bi lu bëree bëri bëri.